Comme suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di rafetlu topp bi ngeen ñuy topp fii seen chaîne Dakar People. Mu mel na Samy Dia tey, ginnaaw bi mu génnee démb faat Fatel bu Ngaaka Blindé, tey nag dafa xëy jublu ci Soumboulou Bathily ne dafa génn àdduna. Samy nag moom nee na du sonn du tàyyi, saa bu xëyee daal dina jël benn célébrité rey ko. Mu mel na tey nag dañu demoon nañ sax ci Soumboulou, ñun suñu bopp ba gisal suñu bopp Soumboulou. Nee na sax moom loolu daf ko jaaxal, ñépp la jaaxal, saa bu xëyee rek faat kenn, muy lu metti loo xam ne lu ñaaw la, ba nit ki dangay xëy ñu di la woo di xool ndax danga dee wala deewoo. Ñu ngi leen di jox dig daje ci yeneen xibaar fii seen chaîne Dakar People.
Bilay boo demee bay tànn waay, nga la tànnal ki mat waay. Dakar People, man Jibril Diop su may waayo, damay waayo ki mat waay. Buur Siin buri basin Diop buri ma sambay bay.